Senewood TV. Spécialement aujourd'hui, on a un artiste. Il est bon. C'est un artiste qui va cartonner, c'est sûr. Il s'appelle Meta King.
Yaa taxoon ma weddi ñëpp, sëgg sama xol dëddu ñëpp. Wax si yow mu jaral ma xeex, xametuma sax bokk ak àndandoo. Buntu xol bi ma tëj kara.
Meta King, yow, War Nga Ma, c'est le single qui cartonne en boucle dans toutes les chaînes de radio.
Te bëggoon nga sukk sama ndaa nga may faye lii lépp yow la, dofuma aw ma raak. Yow rek laa dese woon, du xarit, du mbokk, du àndandoo.
Of course.
Jàpp ni yaay sama njëriñ, lu ma yor lépp ñu bokk ko. Tey mbëggee la ma nax ee yaay, tey mbëggee la ma wettal, tey mbëggee la tax samay noon socc seeni bañ rek fa seene re, fa seene re, fa seene re.
Je vous assure que c'est un artiste qui va déchirer, qui va exploser le Sénégal dans le mouvement hip-hop, ego trip, rap, rap trap, dancehall, whatever.
Roppalaanu mbëggeel aj ma ci kaw, réeral ma taxaw ne.
Il fait en général du crossovering.
Roppalaanu mbëggeel aj ma ci kaw, réeral ma taxaw ne du daw. Otoraayu mineel sànni àll bu yendo taw. Dama tooñ wale wala man dama amul sansu mbëggeel. Bang may jëndee ni def ma ni yàq sama xol. Cat sax negewul nii, dañ la liggéeyam na nga dof. Yaa ma yàq nii ba su may dox nit ñi di ma xool.
Il est bon. Retenez son nom, c'est Meta King.
Léegi saa yi ma wete, rongoñ rek moo may wetali. Su xol mënoon ñàkk ci nit, man ma dindi lii. War nga ma, war nga ma. Paaka nga ma jam si biir xoole, gaañ nga ma.
Meta King. The King is back.
War nga ma,
Yo.
war nga ma. Paaka nga ma jam si biir xoole, gaañ nga ma.
C'est le King.
War nga ma,
C'est le roi.
war nga ma. Paaka nga ma jam si biir xoole, gaañ nga ma. Dama daan dégg mbëggeel ni la diise, nga sëf ma ko bàyyi ma coonay tey. Ana yërmande gi fi daan doxantu saa suñu diggante nare fay. Ñëpp ma bàyyi ndax yow, ñëpp ma jéppi ndax yow.
Let's go.
Yàgg naa di def sax lu ma nit di xeebe, mais ma gëm ma lépp ndax yow. Maa ngi mel ni li ndax yow.
Une superbe chanson, War Nga Ma.
Maa ngi mel ni liir buy doog a judd.
Damay bàyyi suite bi, gars yi ñëpp ñëw Bargny ci concert bi en plein air. Donc War Nga Ma, c'était votre émission Freestyle Radio sur Senewood TV. À la réalisation, vous avez Del Malik, à la présentation, Just I Rasnaron, et caméra, vous avez notre ami Aliou. Click Senewood TV, let's go.
Paaka nga ma jam si biir xoole, gaañ nga ma. War nga ma, war nga ma. Paaka nga ma jam si biir xoole, gaañ nga ma.